Parce que yooyu garaaw garaawlu rek la, da nga koy bëgg a wax lu garaaw pour mu gëm la. Da ngay dem ci sump gu mbër daanu woon, nga dagg ca xob ya indil ma, mu wër bay bëgg a dee. Bu ko amul neexal la, nga dem wuti sump ga. Da ngay wuti ay petaaw, sées bu Serif Diop toogoon, tibbal ma ca suuf sax. Parce que comme sëriñ bi xamul dara ci tëwër yeeg yu garaaw yu xëjut ci bopp nit. Moom la lay Voilà, moom la lay jéem a impressionné ba nga dem jël ay muus xooj cim ndox, sëñ bi loolu cam daal di koy sangoo.
bopp la rek.
Yooyu xam nga ne mos bëgg ndam ak jikko yu yàqu mooy yóbbu nit ba mu àgg ci moment boobu. Li may wax nii nag ne dafay yàgg, tegtalewut ne dafa dagan. Déedéet, waaye damay wax ne ñun dañoo yàgg ak moom. Dafa am loo xamante ne ni dañ ko war a tàmbalee xeex. Moo tax lii ngeen ci def nii am solo. Bu dara amee, ñu indi ko ci plateau bi, nit ñi càmbar ko, nit ñi ñaawlu ko, jox ay boroomi xam-xam yi nga xamante ni ci diine la ñuy wax. Ñu wane ne nit ki li ngay wut mën nga koo am. Yàlla xam na ko, te doo ko jaare ci anam goo xamante ni anam gu normal la. Dañ lay tëwëri ci yoo xamante ne amul njariñ. Ak njabar moom lu am la, njabar lu wér la. L'islam waxut ne njabar gi dafa araam moo tax bu ñu ko defee nit du jàpp. Aha kay, day jàpp, mais Yàlla moo ne la loolu yow mi koy def doo am ab cër ëllëg yowmal xiyaam. Ulaayika laa xalaaqa lahum fil axira. Képp koo xamante ne day jëfandikoo xeeti njabar yooyu, xeeti yu araam yooyu, xeeti mystique yu bon yooyu, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla neen doo fa am benn cër. Du ma wax ak yow, wala yukallimuhumullah wala yanzuru ilayhim, du ma la xool, dama laa mere, parce que yow da ngaa dem di jëfandikoo li nga xam ne mooy ak njabar. Loolu mbiru seytaane la. Te loolu mooy li nga xam ne moom lañ tàmbalee gis ci société bi.
Te loolu dafa commencé bari, xëy na peut-être làmb ji.
Waaw, làmb moom dafa ànd ak yooyu. Xam nga làmb moom yaakaar naa sax.
Mais au nom de réalité làmb, est-ce que mën nañ ci dugal lépp?
Ah, xam nga loolu ñaari yëf da ci am, ñaari wujju dañ ci am. Gis nga way làmb ci boppam, ñoom ñoo am responsabilité wu taxaw jéem a seppi li bokkul ci làmb ji ba lañ leen koo seppil. Parce que dafa am yoo xamante ne buñ ko bàyyee muy continuer te humanité nanguwu ko, nit nanguwu ko. Léegi tey nga dégg ñu ne ministre bi nee na nangam na génn ci làmb ji. Ñoom alaaj Bekaay daal ne non non, lii buñ ko defee làmb ji dootu neex.
Suñu réalité.
Ñi ngi yàq làmb ji. Parce que lii làmb ji neexatul. Moo tax nañ ko organiser. Ñun ay jamono bi fi mbër gi indee kaamilu alxuraan ci làmb ji, dañoo woote manifestation, dem dox doxu ñaxtu ne nañ bàyyi kaamil yi ñu indi ci alxuraan bi.
Ngemb gis nañ ci ngemb sax.
Bërki dem bi nit ki bindee ayatul kursi yu indi ko ci làmb ji, nit ñi dañoo wax ne lii nañ ko dindi, bokkul ci làmb ji. Léegi nag comme bëree dafa am décor, dafa am décor u bëre. Lii ma sol kenn du ko sol di bëre. Kuy bëree ci réew mi, aada ji mooy da ngay ngemb, da ngay takk ay cëwri, même bu ci dara nekkut ba mën naa am yooyu doon yoo xamante ni daal lu jar a waxtaane la.
Beneen thème bi tamit, wàllu patriotisme ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Lan mooy bëgg sa réew pour yow ci Sénégal, ak ni ñu koy doxalee ak ñi ñuy woowee patriote, est-ce que ñoom ñoo gën a bëgg réew mi wala?
Waaw, non non, ñi ñuy woowee patriote, loolu ñu koy wuyoo lañ. Ku ca bëgg réew mi doon nga ko, ku ca bëggul réew mi da nga koy wuyoo waaye doonoo ko. Dafa am baat boo xam ne nit ki da koo sañ a wuyoo. Mi ngi mel ne tey nga tuddoon benn baatu diine, askanale ko sa bopp. Ñun ñooy ibaadu rahmaan yi. Léegi man bu ma nee man ibaadu rahmaan laa, ibaadu rahmaan Yàlla moo wax nan la war a mel: wa ibaadu rahmaan lazina yamsuuna alal ardi hawna, wax ni mu war a mel yépp. Bu ma demee jënd carte membre bi ca docteur Ablaye Lam te matalewuma critères yooyu, tegtalewul ne man damaa nekk ab ibaadu rahmaan bi dëgg-dëgg. Dafa am moo yoo xam ne réew mee ko moom, muy baatu patriote. Doon koo xamante ne day bëgg am réewam. Loolu l'islam li mu ci wax bari na lool, xam naa ne sama sëriñ dana ci ñëw bu ñëwee ci plateau bi. Waaye ween wi nga xam nga réew dafa am aw ween. Ween wi ne ci réew mi, nit di ci nàmp, di tàqamti ko réew moomu, bëgg ko, bëgg bu doonu nag la muy dund ba mën a nàmpali moroomam. Loolu mooy tekki li nga xam ne mooy patriote. Yonent saa sallam dafa bëggoon Màkka lool. Bu ma lay wax ci patriotisme rek ci l'islam, keroog bi muy gàddaay Màkka, ñi koy génnee dafa geesu Màkka di ko xool, ne ko: "Wallaahi yaa ma gënal ci dëkk yi, buñ ma la génneewu doon du ma génn." Bi mu ñëwee Madina te bëgg a bëgg Madina lool comme ni mu bëggee Màkka, da doon julli naan: "Yàlla, Yàlla na nga ñu defal ñu bëgg Madina comme ni ñu bëggee Màkka." Kon nit day bëgg ab dëkkam, day bëgg réewam, da koy défendre, da koy yëkkati, da koy damoo. Loolu nag bu fekkee am na parti politique bu ñëw daan ne man damaa woote loolu, idéologie bi muy war a dégager toujours mooy di jëmbat loolu ba loolu di nekk ci xolu ñëpp, ñëpp di bëgg a dund loolu, ndax baat boobu ñu koy mën di waxtaane.
Patriotisme, ñaar yooyu kon mën nañ ko méngalee.
Mën nañ ko bi turu parti bi ak turu réew mi. Waaw, moom laa la wax, xam nga tur moom ñëpp ko moom. Xam nga tey ma su ma neexee ma ne man patriote laa. Mais su ma génnee léegi naan sama café gi Ça dépend.
Yow patriote nga.
Bu dee patriote bi nga xamante ne nii mooy patriote parti bi. Patriote parti bi la. Parce que idéologie parti bi li ñuy doxale, su ma sañoon lu ñu fii xëccoo ci réew mi ñoo koy gagné. Waaw, wallahi bu doon jaay ci bitig ma jëndal leen.
Kon yow Kon yow patriote nga.
parce que li ñuy wax convaincre na ma. Waaye ñoom boo demoon ci ñoom laaj leen, man naam ñu la sa waay yow ban cellule ngay nga bokk, fan ngay politique, fan nga nangam. Mais bu ma leen dégloo, yow mii ma déglu la tey ci émission bi, man naam bala ngaa wàcc nga wax wax joo xam ne dama naan Chérif Diop rek laa àndal, parce que li mu wax tey jii ànd naa ci ak moom. Tegtalu ma ne da ngaa mat de. Bu subaa mën ngaa wax loo xam dama naan Chérif ànduma ak moom, parce que li mu wax tey jii Jëmut fenn. Man fi mu ne semaine yu jot damay ami sëriñ. Léeg-léeg ma am ab leader politique. Léeg-léeg ma am ab journaliste, léeg-léeg ma am ab oustaz.
Léeg-léeg nga am patron.
Léeg-léeg ma am patron. Maanaam bu fekkee jàpp naa ne yoon wi nga nekk mooy yoon, man damaa juum nag. Dama ne jàpp naa rek, parce que man damaa jàpp ne sax man maa ngi ci ligne bi, te fekk maa ngi ci mbooy gi. Waaye bu boobaa damay jàpp ne kii maa ngi moom ñoo bokk fu ñu nekk. Bu dee patriote googu ngay junj, bi président Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla sàmm, indi. Li muy wax moom gëm naa ko, te itam dama cee ànd, te damaa bëgg Yàlla defal ko ci ndam. Bu dee patriote gi ngeen di tëwëri nag yéen di ko jàng ca école ba, naan la bu ñu yëkkati drapeau bi taxawal, na nga respecté hymne national bi, xaw ma lu muy tekki.
Kon xam nga yow yaa ngi hiérarchiser patriotisme.
Ah kay, waaw.
Du tax nga koy hiérarchiser te patriote patriote rek la?
Déedéet, du patriote de. Bi may commencé léegi dama la koo wax. Du patriote kese de.
Non, parce que yaa ngi naan yéen seen patriote bi ngeen di jàng école, patriote, xam nga le débat bi passé loolu la woon.
Yéen mooy yéen.
Ñun, mais ñun mooy sénégalais yi, ñun mooy sénégalais yi.
Léegi ñun ñooy ñan ñun?
Mais yéen tamit ci sénégalais yi ngeen bokk. Mais ni nga hiérarchiser dafa mel ni da nga bëgg wan ni am
Kon ñun sénégalais Yaa ko bëgg a déggee noonu rek, Alaaji. Yaa ko bëgg a déggee noonu. Mën naa bañ a doon loolu de, defaral sama déggéen rek. Gis nga, bu ma nee yéen, ça veut dire que mooy yéen ñi ma gën a jekku yëf yi rek laa bëgg a wax. Dafa am loo xam daa am ñu ko jekku ak ñu ko jekku.
Ñun ñëpp a yem.
Déedéet.
Loolu lañ jàpp.
Ñëpp a yem. Ñëpp mosuñoo yem, fan la ñëpp Loolu dañ koy wax de, waaye nekkul de.
Sénégalais yi bokk ñu yem.
Ñëpp a yem nag. Ñëpp a yem.
Bon.
Waaye ñëpp yemuñu.
Ci niñ juddoo, ci
niñ juddoo.
Waaw kay.
Exactement. Nous sommes d'égale dignité.
Maanaam
Waaw.
Ñoo bokk Ñoo bokk constitution bi.
Lan mooy dignité? Waaw, xam naa ko.
Li ngay bañ ma tudd ko.
Déedéet, kan moo ko bañ?
Ah,
constitution bi ma ko de, ni nga ko bëgg a defee nag lu jóge asamaan laay wax.
Foofu mooy moom la ñuy sukkandiku pour wane suñu patriotisme, fonk constitution bi, fonk suñu réew. Mais yow da nga bëgg a wax ni yéen patriotes yi, yéen ba am yeneen patriotes yu nekk Ah.
Yaa ngi yàq li may wax de. Yéen nag da ngeen a xewal yàqi wax léegi.
Waa, defar ko.
Non, man dama fi toog ne jonn nga ne ma li nga bëgg a wax mooy. Da nga naan ma loo bëgg a wax.
Yaa ngi ne
Laaj ma ko, da nga may laaj, da nga may laaj. Da nga naan ma sawaay loo bëgg a wax, ma leeral ko.
Loo bëgg a wax?
Waaye yow fi mu ne yaa ngi koy interpréter di ko jox sa forme.
Waaw, loo bëgg
di ko logg-loggal. Après ñu ne lii la waa ji bëgg a wax.
Waaw, loo bëgg a wax léegi?
Loolu da ngeen koy bàyyi. Man logg-loggalu ma de. Man li wax lu bëgg a leer la. Yow yaa fi indi yooyu yëpp. Baat ab patriote ab baat la boo xam ne fi mu ne su ma ciy wax sax, bala ma la koo wax dama laa war a wax sérif luy tekki patriote, lu muy tekki, gannaaw dégguma tubaab.
Patriote.
Xam nga ñun lan mooy suñu problème? Mooy fi mu ne bi nga nee ma patriote rek maa ngi commencé wax patriote. Man naa am sax man li ma jàppe patriote ak yow mii Ak yow li nga jàppe patriote sax du benn.
man li ma ko jàppe. Mën na nekk.
Léegi boobaa nag ñun ñaar duñ mas a juboo. Il faut ñu régler kon suñu point de départ ba noppi.
Seen patriote mooy lan?
Suñ patriote, ñun ñooy ñan? Ñun ñooy ñan? Man daa xam ne ñun ñooy ñan?
Yéen waa patriote.
Ñun waa patriote rek, ñun waa Pastef, ñun waa Pastef.
Waaw, seen patriote mooy lan?
Suñ patriote mooy li ñëpp bokk, ñëpp bokk, ñëpp bokk ko. Jub, jubal, jubbanti. Merci beaucoup. Voilà, nii la. Da nga may jàppale nag yow.
Waaw, mooy
Non, Non, c'est que ça day dem.
faree kay da nga may jàppale.
Non, c'est que ça Non, bul ut renfort.
Loo fi jëriñ, jàppale ma. Non, damay wut renfort, sonn naa waaye.
Bul ut renfort, bàyyil ma tànc la fii rek ba ci kanam.
Sonn naa waaye. Yow xam nga man fi mu ne réew mi nee na ma yéen yéenay ñan. Léegi li may mujj doon dafa am ab parti boo xam ne moom nga nar a def, ma nekk seen porte parole te matuma ko. Ñoom matuma leen porte parole kat, ñoom li nekk ñoo ko mën a layal seen bopp. Seen sympathisant la.
Waaw, mais léegi pour jeexal, mais en tout cas bëgg sa réew moom, je pense que ñëpp kenn ñëpp ko war a rafetlu.
Dayo bu kawe la.
Ah, dayo bu kawe la. Oustaz, ngir jeexal, lan ngay tàggoo ci
Waaw, bëgg sa réew moom dayo bu kawe la. Ni nga ko waxee léegi. Am réew mooy li ñëpp bokk. Ñun de wax dëgg Yàlla ci njàngum diine moom, bëgg sa réew pas-pas la ci war a doon. Ndax dañuy wax ne nit ki bu demoon tey bañ ko ne tey la àdduna di tukki, liñ ci dégg mooy tey la àddunaam di tukki moom. Bu yoroon genn garab war koo jëmbat sax na ko jëmbat. Parce que li muy tekki mooy jëmbatalu ko boppam pour toog ci ker gi. Waaye daf koo jëmbat pour jëmbatal ko waa àdduna. Lii wane ne bëgg sa réew dafa am solo. Gis nga ngëm Yàlla, dañuy wax ne la ca gën a kawe mooy wax laa ilaha illallah te gëm ko. Waaye dafa bokk ci sart ci ngëm Yàlla, li ci gën a suufe mooy fekk luy lore ci yoon nga àndale ko. C'est-à-dire bu ñu jëlee li nga xam ne day voie publique la, nga bokk ko ñëpp ngir bëgg a rafetal sam réew, ñu ne la defar ko ba mu baax, bul ko taqal. Loolu li muy tegtale mooy bëgg sam réew dafa nekk loo xamante ne lu rëy a rëy la. Moo tax waxkat yi dañuy wax ne bëgg sam réew ci jaamu Yàlla la bokk. Wax ji buñ ko mënta askanale ci wax yenn saa sallam it, waaye aqiiqay wax ji moom, dëgg-dëggi wax ji moom, loolu moom dafa nekk lu wér. Loo xamante ne ni ñu koy tëwari nii, buñ bëggoon suñum réew du demee noonu. Problème bi mooy réew mi toujours ñi réew mi def ay avocat ba jox leen dooleem, ne leen dimbali leen ma ba nit ñi bëgg ma, ñoom dañuy fexe ba nit ñi jéppi leen, jéppi waale réew mi. Ca démb ba ca tey jii. Loolu nag li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Jërëjëf Oustaz, ñu yeewi la ndax urgence bi nga am 8h38, waaye dañuy teewlu balaa ñuy dalal Imam Khalifa Babacar Ndiaye, dañuy teewlu reportage bi nga xamante ne def nañ ko ci wàllu mystique. Tegtal nañ leen ko démb sax, waaye dañ leen koy dégtalaat ndax imam Oustaz Ibrahima Gueye nekk fi woon mu dégg pour montrer Sénégalais yi fi ñu teg wàllu mystique laataa ñuy ñëwaat ci débat bi ak imam Khalifa Ababacar Ndiaye ak soxna Lalla.